Président Ousmane Sonko, premier du nom, tombeur du système corrompu, gardien de la révolution. Répétez après moi: longue vie au gardien de la révolution. Longue vie au gardien de la révolution. Loyauté au gardien de la révolution. Fidélité au gardien de la révolution. Mbokk yi, jëmm ngi nii, jëmm ngi nii joo xam ne keroog ba mu jógee ba fi may wax ak yéen, dafa porter projet boo xamante ne au milieu siège l'homo sénégalensis. Ndax lan? Ba muy nekk syndicaliste ngir Sénégal yi liggéey jot seen xaq moo taxoon muy daj lam doon daj. Ba mu demee ba nekk lanceur d'alerte ngir Sénégalais yi jot ci li ñu moom, muy mbell yiy génn ci réew mi, loolu la doon dénoncé. Bi mu demee bay engagé wu ci politique ngir Sénégalais yëpp lu ñu bokk ñëpp jot ci ak don de soi pour la patrie, loolu li muy tekki mooy projet bi mu porté ci digg ba daka taxaw mooy l'homo sénégalensis, doomu Sénégal. Noonu mu defee yitte ci suñu souveraineté économique ba ñu moom suñu bopp, def yitte ba ñuy faj suñu aajo ci ay ressources endogènes. Yaakaaruñu kenn mu génne Sénégal ci guuti ji mu nekk lu dul suñu pexey bopp. Barki démb, yéen ñëpp yéen a ngi dégg les chroniqueurs économiques à travers le monde, ñun ñëpp jaaxle ci Sénégal nan lay def bay dox ba léegi te benn dërëm dugg fi. Loolu mooy génie politique, loolu mooy wéeru ci Yàlla. Keroog Assemblée nationale bi mu waxee ba daaneel, dane: waa ana Yàlla? Waa ana le peuple sénégalais? Suñu àndee def wenn say te nekk ci ginnaawam, le mot impossible sera banni de notre dictionnaire. Waaye noonu mu defee yitte ci souveraineté économique, noonu lay prôner une souveraineté normative. Une souveraineté normative mooy lan? Mooy réew moo xamante ne la koy doxal dañ koy décider ca biir réew ma, waa réew ma ànd ca, waaye ñu jëlal ko, wutal ko cëslaay ci seeni gëm-gëm, wutal ko cëslaay ci seeni valeur, wutal ko cëslaay ci seeni diine ak ya nga xamante ne moom la ñu fas. Loolu moo tax mu jël responsabilité am, assumé devant le concert des nations, wax ne lii de ak ngóor jigéen, maa jël décision ne Sénégal dootu fi am. Lu historique la, lu rëy la, day wane ak wéeroom ci Yàlla. Ndax fi réew mi toll, su fekkoonte ne dafa yaakaar keneen ku dul Yàlla, du taxaw tëni discours bi. Waaye bokk ci jëmm jooju nag di la président Ousmane Sonko, ak fi mu ñu féete ak boolem li mu daj ngir ñun ñëpp ñu nekk ci jàmm. Ndax dinañ delloo naar ba xorom sax? Ndax dinañ delloo Ousmane Sonko njukkal? Ndax dinañ taxaw ci kanamu Ousmane Sonko? Ndax dinañ nangoo dee ngir Ousmane Sonko mucc? Ndax loolu mooy muccal askanu Sénégal. Mbokk yi, Ousmane Sonko aujourd'hui plus que jamais soxla na ay nitam ci wetam. Ousmane Sonko, yéeneem juré ji mu fas amus ndoole rek kay tax mu fës, te doole jooju mooy lan? Mooy le peuple sénégalais à ses côtés. Ñun ñëpp ñu ngi leen di woo le 11, ngeen ñëw massivement ñu voté loi bi, ndax Sénégal li koy doxal kenn juutu ñu ko dicté. Dañ koy basé ci suñu diine, dañ koy basé ci suñu pas-pas, dañ koy basé ci suñu cosaan ak suñu aada. Waaye nag jëmm ji nga xamante ne su taxawee Sénégal taxaw, su nasaxee Sénégal nasax, kooku mooy le président Ousmane Sonko. Ndax da ngeen di seetaan Ousmane Sonko mu nasax? Ndax da ngeen di seetaan Ousmane Sonko mu nasax? Jëmm nga nii, jëmm ngi nii joo xamante ne leadership am, leadership Ousmane Sonko, ay jëmm ñoo koy, ay jëmm yu dox lañu. Leadership Ousmane Sonko moo fi créé président de la République. Leadership Ousmane Sonko moo fi créé ay ministre. Leadership Ousmane Sonko moo fal gor yi nekk sama ginnaaw. Waaye nag leadership boobu, xam nga lan moo koy suuxat? Mooy seen loyauté. Xam ngeen lan moo koy suuxat? Mooy seen fidélité. Xam ngeen lan moo koy suuxat? Mooy ñun ñëpp ñu taxaw def jënn jëmm nekk ci ginnaaw Ousmane Sonko, fas yéene ko aar ci nooni biiram ak nooni biteem, ndax ab Sonko am na nooni biir, waaye Sonko am na nooni biti. Ñi nga xam ne nag Àddina da leen a jay ba ñuy déng-déng ci leadership Ousmane Sonko. Fi may daanelee mooy dama leen di wax li wolof yi naan: ku la ñaak appante wut ak yow cere, ndax cereem nga yor. Ku la ñaak appante wut ak yow reer, cereem nga yor. Fii réew mi, ku fi tekki dara, Ousmane Sonko moo ko waral. Ñun ñëpp nañu ànd def jënn jëmm nekk ci wetam, ndax li ñu mën a génn ci guuta gi, jënn jëmm rek la. Kon maa ngi sant mboolem ñi nga xam ne ñëw wuy si nañ ñu ci gouvernement bi, waaye la représentation nationale, ci seen fidélité ci Ousmane Sonko. Ay jëmm ngi nii yoo xamante ne du ñuy jaay seen ngor. Ay jëmm ngi nii yoo xamante ne duñu ren, ils ne seront jamais dans le reniement. Li ñu waxoon ba ñu fal leen, ca loola la ñu nekk: fidélité ak loyauté ginnaaw président Ousmane Sonko, fidélité ak loyauté ci ginnaaw projet bi ba keroog ñuy soppi Sénégal, ndax loolu mooy li ñu digoon waa réew mi. Kon honorable député, yéen ñëpp, autant que vous êtes, na ngeen xam ne MODAP mi ngi leen di sant, waaye na ngeen xam ne MOPADJI, mouvement doomu jàng bi, ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen di gërëm, di dolli seen yaakaar nag ci jëmm yu mel na yéen, ndax lu mel nii am na ñu nekk ci réew mi di takk écharpe yii ngeen di takk te mënuñoo seq benn jéego ngir jëf ju toll nii. Loolu nag li muy tekki mooy li muy.